Adduna jeena, ba neex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na, adduna wey na.
Aleykum samay bokki taalibe, samay bokki dëkkandoo, soppee Seexul Xadim yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di fàttali sama bopp, di leen fàttali fan yii nu tollool, di fan yu daw yaram. 15 ci Muharram wam sasin, suba ci talaata ji tolloog 16 ca takkusaan la sëñ bi woolu njaareem gépp, kenn desut, naari naari libane yeeg yëpp dañoo tëj seeni bitig, womat seeni doom, ñëw wuy si sëñ bi. Njaareem gépp a ñëw, penc ba daa fees dell.
Ngir mbar ma dem na, am denc wey na.
Sëñ bi génn ci jàkka ji bi mu sëlmalee, woo sëñ Mat Lamin Jóob, def xutbatu wam sasin boobu yi, te mooy jàngaloo ko bopp Baqara, ne jullit yaa ngi nii, daal ci teg yéefar yi ak naafeq yi, waxtaan wu yaatu woo xam ne waxtaanu tàggutoo la. Waaye waxtaan woowee bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba julli timis jot, mu julli jiite leen timis. Diggante timis ak gee génnut jàkka ja, dafa far toog ci mihrab bi biñ noddu gee, mu jiite gee daal di génn. Fekk waxoon na nañ changé bunt yi ak ceeb yi, ñaar wala ñetti bëkk néeg rek ñoo amoon tawféex yi dugg ci biir. Yaakaar naa ne bu ma juumut sëñ Cheikh Fatak ko, sëñ Ibnu Amar, sëñ Maxtaar Silla. Ànd ak loolu lépp nag, sëñ Maxtaar moom da koo jege lool, di ko defal lépp. Waaye sëñ Mat Laamin day ab secrétaire am te mu wóolu ko lool. Moo taxoon mu ne ko: Mat Laamin, waxtu waxtu wu jotee ñëwal ci sama wet noddu, boo daanee lee li xaamal. Kon gaaw ci guddi ba mu jógee ci jàkka ji bay dugg la tëj bunt ya, ñooñu dugg ci biir, ku ci ne na ca lañ la digal. Ba mu xëyee ca dimanche ja, ñu ngi koy gis mu ne ca lam ne woon di jaamu Yàlla, di bind ba ca guddi ga, guddi altine ga. Am na ñu ko daa jàngal, jàng nañ mu dégg ko, am lu dox seen diggante. Ba mu xëyee ci altine ji, ci yoor yoor bu tàng, fekk diggante boobu gis nañ ay tànkam mu dox ba ca teen ba duy fa ak satala. Waaye nag ci yoor yooru altine bi nag dafa ñëw ci garab gii nga xam ne moo ko jëmbataloon boppam, te mooy xay gi, toog fi, toog fi diir ba ab taw ñëw, taw su woyof, mu daal di jóg jóg bu gaaw, waaxu dugg ci biir néeg bi. Néeg boobu ñu ne Seex Ibra ko defaroon, am ñu ne Sëñ Isaa. Bi mu duggee ci buntu penku bi la duggee, daal di dugg ci biir, fekk romb laloon na fi ak romb jaan ak ub sijaada ca kawam. Mi ngi soloon maraakiis yu mboq, bariwul sax lu mu ko daa sol, ay neppe ak i karbat la daa sol, waaye keroog maraakiis yu mboq la sol. Mu summi ko ci bunt bi, dugg daal di tëdd tëddin bu jekk. Bunt bi it tëju ko, da koo delloo rek. Waaye sëñ Mat Laamin nag ci tisbaari altine gi nodd na, waaye sëñ bi tontuwut. Takkusaan noonu, timis noonu, gee noonu, ba fajar noonu. Te waxtu masaa nodd da ko naan bismillah, mu liqaam, sëñ bi jiite, mu ànd ak moom. Léeg-léeg mu ne ko exil ci biir, léeg-léeg mu ne ko yemal foofu. Loolu nag bi mu ko gisee juróomi waxtu yooyu sëñ bi wuyuwut, moo tax talaata ji mu daal di génn ngir xool Cheikh Moustapha. Fekk sëñ Moustapha jógee Ñaaxeen, daal di ñëw ci këram goog yi, fekk muy jamonoy nawet, mu yàkkamtee dem ca tool ya, nga xam ne narutu na jaar ci kër sëñ bi.
Sëñ Mat Lamin man manee ko ba yóbbu ko ci biir, wax ko li xew. Mu door woo sëñ Basiiru, ñu àndu dem ak sëñ Maxtaar Silla. Sëñ Mat Lamin ni néeg bii laa ko mujj a gis ci waxtu sàngam. Ci lañ ko xoole nag, gis ne mel na ne nekkatu fi ci zahir. Loolu di 18 fan di altine.
Bambar ya jot na, am barke jot na, jol seexe jot na, xar baaxe jot na, am lépp jot na, murfi jot na.
Ca tisbaar. Zawal daal, zawal mooy waxtu ko yent bi defe woon rek, bi tisbaar desee 30 minute. Te gannaaw bi gis nañ mbindam sax mu firndeel ko. Léegi nag ñu daal talaata jooju nag ci lañ tàmbalee dem ci commandant di lijjanti ay kayitam, autorisation bu mën a yóbbu sëñ bi Touba. Mu daal ànd ak sëñ Balla Coro mi nga xam ne moo doonoon chef de village sëñ bi, tam doxale woon ko diggam ak tubaab yi, tam dégg tubaab mën a wax ak ñoom. Moom la sëñ Mudu àndal ñu lijjanti ko. Sëñ Mudu garanté it nag ay gaali xaalis, moom na sëñ bi am li mu bëgg rek. Xam nga tubaab boo ko joxee gaali xaalis yu bari te tëjuñu ko te wëññuñu ko, xamuñu nu mu toll, day yàkkamte nga dem ba mu jël ci lam soxla. Waaye sëñ Mudu jox ko lu baree bari ci ay gaal rek. Bu ko dee tubaab bi ne danaa sàmm sécurité kër gi ba alal ji kenn du ko jël te dara du fi xew, mën ngeen ko yóbbu Tuubaa. Talaata jooju nag ca guddi di guddi di 19, talaata jooju, ndax altine ji mooy 18, talaata ji 19, ca guddi gi di guddi 20, ci 2 heures du matin la oto bi ñëw. Oto bi it oto sëñ Balla Coro la. Da nga di dégg sax ñu di ko moomale am naar, loolu ñu di ko jox, waaye du lu wér, sëñ Balla Coro ko moom. Ca lañ ko fabe, génne ko, dugal ko ci oto ba. Kilifa yooyu ànd ci sëñ Basiiru, sëñ Balla Coro, sëñ Maxtaar Silla, sëñ Cheikh Fatak ak naar bi ah Mouhamad Tànn xëy mi ko doon waajal, di sëtu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ñuy egsi ñi ngi awee ca wetu ndaam, jël sëñ daam, duggee ci wetu Touba Njaareem, dugg dëkk bi, awee ca wetu gannaaw sa kër sëñ Fallu, kër sëñ Ablaat, dem ba ci penku armeel yi, foofu la bunt bi newoon, foofu lañ ubbee bunt bi ñu dugg. Bi ñu egsee ba teg ko nag, oto bi ko andi woon moo dem jëli sëñ Mbàkke bu sa Gede. Ñu ngi ko andee ba noppi, door dem jëli sëñ Fallu Ndindi, sëñ Fallu jaar ci sëñ Afe Ñang jël ko ñu ñëw. Fekk nañ maam Thierno mu ñëw di nege, sëñ Mandumbe noonu, sëñ Mat Lamin Gay noonu, ak ñeneen ci bokk yi ak ci taalibe yi. Bu ñu xoolee ña fa teew ñëpp daal 28 lañ arafi Tuuba, ña yor liggéey ba ñëpp ñëpp ëpp liesu. Sëñ Mbàkke daal di koy taxawu jullee ko, bañ koy dugal, bañ koy waajal nag ba di ko jébbal boroom nag, ba nga xam ne suuf sa tàmbali naa dem ca pax ma. Foofee nag la waxtu yu jote sëkk. Sëñ Mbàkke ne nañ julli ba noppi door a àggale, ndax lii la ma digaloon. Ci la Muhammadan tàndax yu nodd, dënn yu bari rëcc, ndax buñ mësaa dégg ak noddam rek sëñ bi kàbbar moo cay topp. Sëñ Mbàkke jiite bañ noppee ñu di ko àggale liggéey ba marmaral defar ba mu baax, ba mu gën a baax, daal di koy senge def ko baraak. Nit ñi tàmbali nag di ko yëg, dëkk bépp na xeeñ sikki, nga xam ne àll bépp foofu taxaw rek sikkee lay xeeñ. Boo ko defee nag ñii dañuy yuuxu ndax xam li xew, ñii di sar xolle ndax xamuñu li xew, ndax defe nañu sëñ bi daa ñibbisi Tuuba, dañ ko bàyyi mu ñibbisi Tuuba. Loolu nag di xew-xew boo xam ne mës am ci Sénégal, mbooloo jóge fu ne. Loolu mooy tolloog le 27 bii nu jëm, di 20 fan ci muharram, 20 mooy fajar giñ ko jébbale borom. Ma jàpp nag ne nun ñépp war nañoo feddali ko waat, tàmbali santaat sëñ bi, yeesalaat sunu jébbal ci 100 at yi mu am boobu ak léegi. Waaye nag jàpp naa ne li ko gën a lépp muy alquran, war nañ cee farlu bu baax, tàmbali di jàng alquran nege ni jamono yi nga xam ne fani tàggatoom la. Ku ko mën nga jàngal ko, ku ko mënul nga jàngalul ko lim yoo man. Bu ko defee gungee ko jeexiitu at mi, gàttandoo ko at male, sante ko sëñ Tuubaa.
Waaye daal bépp taalibe boo ko mën war ngaa jàngal Sëñ Tuubaa ab kaamil, donte benn la. Boo ko mënut jàngalul ko, seet ko ko mën ko sell mu jàngalul la ko. Jàpp naa ne loolu farata la ci ñun ñëpp. Boole ci nag durus xasaayidi Sëñ Tuubaa yi loo mën ak tudd Yàlla. Yëg ne fan yi yëmut ak yeneen fan, kenn wër leen a yemale it. Kon nag lañ doon fàttalee rek di laabiire ñi nu tollool te war leen a laabiire, te laabiire leen ngir Sëñ Tuubaa rek. Addiinu an nasiha. Jërëjëf.
Adduna jeena, barneex ba jeena, dëddu ko jot na ngir Bamba dem na, adduna wey na,